مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في القدم.
واو مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم.
مولانا يا ويل أبراتي دلت
Maa ngi woon ci zakat. Maa ngi commencé tey incha allahu ci 325 ci ki yore Samru Daani 325. Léegi nag ma indi ñaan gi nga xam ni mooy ñaanu sunna bi nga xam ni ñi ngi ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ni bépp jullit boo xam ni ñaane na ko, Yàlla dina ko musal ci bépp musiba, te teewul daf lay bindal tuyaaba, ndax yoon wi Yàlla bëgg ku ko ñaane yow foofa nga jaar, kon daf lay may kontaan ci yow. Loolu moo tax, ndax jamono dafa lëndëm te pakk yi bari, te pakk yi dafa am yu suulu yoo xam ni kenn du ko gis te mi ngi ci kaw yoon wi, te nit ñi it mënuñu ñàkk a jaar ci yoon wi. Yenn saa yi nga gis oto buy daw ci tali, mbooloo mu bare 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 dugg ci, fas yéene doxi seen soxla, wala ñu seeti seen njaboot, wala ñu seeti seeni kilifa. Pakk fel oto bi ba ñu ëpp bu ñu deewul itam yoon wa moom dagg na, te ñoom dootuñu gaaw a am njariñ, ña ca des seen bakkan rot ci kaw tali bi. Kon loolu pakk la. Am na pakk yoo xam ne nag dafay jaxasoog ngelaw li, nit ki noyyi ko wala mu dugg ci yaramam, mu nekk poson ci moom, bala ko bàyyi rek mu dem barsàq. Am na pakk yoo xam ni ci li nit ki lekk lay jaare. Su ko nit ki lekkee rek dootul amati jàmm mukk nag. Ah, nga dem ci sëriñ bu ñeme Yàlla comme Cheikh Ahmad Tidiane Niang, mu ni la ngelawal rab moo lu dugg. Ah, lool ngay gëm, wala ngelawal seytaane moo la dugg, wala yow dañ la liggéey, ñi ngi ko def ci béréb sàngam, béréb sàngam, te fekk dara du ci dëgg. Wallahi wal quraanil azim, fekk dara du ci dëgg. Te nag njàmbaaruk doomu aadama na fekk mu wér, mais boo xasee ba wéradi rek ñàkk sa njàmbaar. Lu bare bare ci li nga daan weddi, bu boobaa danga koy daal di gëm, ndax mettik feebar ak jaaxle. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxuñu sax ni loolu amul, wante comme dafay am te yonent bi bëgg Yàlla may ñu ba pare mu kontaan ci nim ñu maye, ndax ëllëg ñu mën a dëkk ak yonent bi ci aljanna, lañu yonent bi fàggul ay ñaan. Ah, ku sàggane ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ba dem jaare ko feneen, soo duggee bàmmeel doo am lay. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ko xel. Loolu moom moo tax, ndax jamono waxandoo bi bare na lool daaniki rek. Ba ñuy feebar yenn saa yi dañuy jaaxle fan lañ war a dem. Waaw, ki feebar moom muy mujj jaaxle man fan laa war a dem. Kon ñu bàyyi ko xel, teel a waajal suñu bopp ba bu àndeek dogalu Yàlla, Yàlla may ñu mucc ak muccile, musal ñu ci xeetu seytaane. Ndax am na ci ñu xam ni la leen di dal ci mbooloo la leen di dalee. Dàquma nag ni seytaan moom am na. Li amul kay mooy li ñuy wax yeneen baat yi yooyu moom ala kulli xaal seytaane mooy dugg ci doomu aadama yi di leen jaxase ak di jël seen confiance ba di leen booleeg seen mbokkam jullit. Loolu yal nañ ci Yàlla musal. Seytaane boobu nag mi ngi wër te du mës a bàyyi te du mës a yokkat. Ñuy ñaan Yàlla nañ ci Yàlla musal ci zaahir, musal ñu ci baatin. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni taqoo na lii ma bëgg a wax, yonent nee na soo xëyee nga wax ko, Yàlla dana la musal ci suba googu, amul benn musiba boo xam ni dina dal ci sa kaw. Boo ci éenewaale sa njaboot, noonu lay aarewaale sa njaboot. Soo ko waxee ci ngoon, Yàlla noonu la lay musale ci sa biir, maanaam ci ngoon gi sa njaboot yépp. Te yi lor doom aadama bu ci nit tegoon bëtam dana tiit tiitaange gi ba far fàtte Yàlla, mais Yàlla daf ñu ko nëbbu, dafay xëy xëy rek ni ci sa kaw tes. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi jox nañu loo xam ni suñ ko gànnaayoo musiba yooyu yëpp Yàlla mën nañ ci musal, musal ci suñu njaboot, te teewul ñaan giñ koy ñaane Yàlla daf ñu ci bindal tuyaaba ëllëg ñu dëkk ak yonent bi. Muy lan? Mooy subhaanallahi. Ngeen jàpp ko bu baax mbokk yi, lii nañ koy fonk de, ndax loraange yi lii lore bari na lool. Am na loo xam ne nit mënu ko xalaat ci àddina. Waaw, bàyyi ko ci nit ku la jege lool, lor la loraange goo xam ne mën na yàq sa àdduna partout ci anam bu mënti doon. Moo xam ci néegu sëy yi la, moo xam ci bérébu liggéeyukaay yi la, moo xam ci hôpitaux yi la, moo xam ci kër sëriñ si la, moo xam ci biir gouvernement bi la, moo xam ci njabarkat yi la, moo xam ci ñi nga xam ne dañuy ñaan ñoom itam macha allah ci alquran ak sunna, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lor ya mu nga foofu. Kon nag xamuloo fooy teg sa tànk, yonent ni ah kay tegal sa tànk ci ñaan. Boo bëggee mucc ci loolu, nil subhaanallahi wa bihamdihi laa quwwata illa billahi ma shaa allahu kaana wa ma lam yasha lam yakun a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilman. Lii la sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp ku xëy suba, waxul ñaari yoon, waxul ñetti yoon, nga xëy suba wax ko benn yoon, lépp luy lor doom aadama ak foo mën a dugg ak ku la ko mën a def ak kumu, xataa bu dee oto sax du accidenté incha allah. Te soo ko waxee Yàlla daf la ci bindal tuyaaba bu rëy ba pare aar la. Ma waxaat ko, subhaanallahi Wa bihamdihi laa quwwata illa billahi maa shaa allahu kaana wa maa lam yasha lam yakun. A'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna allaha qad axaata bi kulli shay'in ilman. Lii muy ñaanu sunna. Lii ma leen wax nag, waxuma ni xam naa lépp, mais xam naa ci xeetu ñaan yoo xam ni jegewul sax alquran ak sunna. Xam naa ci lu bari, lu bari. Xam naa ci lu bari, xam naa ci lu xam ni kenn sax waru koo wax, te am na ñu koy def. Léegi defe naa da ngeen dégg ñu naan deru mbaam, deru mbaam, deru mbaam, yàpp mbaam. Mbaam moomu ñiy faj te duñ faje sunna xam nañ ci lu bari, man mii xam naa ci lu bari. Mala, waxuma mala yépp de, mais bare na mala yoo xam ni xam naa ci. Bare na garab yoo xam ni xam naa ci. Daawoon naa wax ca daara ja ca Tiwaawoon, nee naa leen bépp garab gu ma romb am naa ci xam-xam, bépp garab. Yooyu yëpp nag baax na gaa, mais li gën a wér te gën a dëppook alquran ak sunna mooy lii ma leen wax. Kon subhaanallahi wa bihamdihi, képp ku ma dégg sax ngay ànd ak man di wax ak moom rek mucc nga. Waaw, nga xam ne maa ngi koy wax ci rajo bi, yow nga déglu ko, waxaale ko, yow ngoonuk tey moom mucc nga incha allah. Yeneen te ko wax, waxuma ko. Ma waxaat ko ngeen ànd ak man ndànk, ku ko mun di bind itam di ko bind ndànk. Subhaanallahi wa bihamdihi laa quwwata, laa quwwata illa billahi maa shaa allahu kaana, maa shaa allahu kaana wa maa lam yasha lam yakun. A'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna allaha qad axaata bi kulli shay'in ilman. Tabaarakallahu. Am na feebar yoo xam ne ku mu dal booy dem hôpital di faatu. Te li ci ëpp dañ naan xaw ma malaise la, xaw ma genre yooyu la, ne seytaane moo koy def, seytaane jinne. Boo amee sens Yàlla xiirtal la nga dem ci ku fajkat bu ragal, bu ñemewul Yàlla. Mais bu fekkente ni yenu nañu yóbbu hôpital, kooku moom yaakaaruma ak wér. Dañ naan moom feebar bi presque feebarul, daf ko daaneel mu dem rek faatu. Bu gaañu foofu lañ lay xaar. Ndax am na ñoo xam ne gëmuñ sax mbiru sëriñ moom, toppatoo wuñ ko. Ñooñu nag ci ñooñu lañ gën a gaaw. Moo tax ñaari yenn saa yi nga dégg ci mortel boo xam ni daf lay jaaxal, feebarul, deful dara, yóbbu hôpital, anamu dee na. Foofu lañ lay xaar. Te ñooñu ay gaay lañu. Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax na ci, wax na ci, macha allah. Mais maal asaf dégguñu ni mu waxee, te moom kilifa la, am na loo xam ni jomb na koo wax. Looloo tax ñun njaboot gi, ñu nit ñu ci de du ci bay suñu waar. Kon nag ñaan yi na ngeen ko fonk. Ma waxaat ko te toxu te en ci beneen. Subhaanallahi wa bihamdihi laa quwwata illa billahi maa shaa allahu kaana wa maa lam yasha lam yakun. A'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilman. Yal na Yàlla nangu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ku xëy wax lii benn yoon, benn yoon ci suba, amul benn loraange ci àdduna boo xam ne dana jóge fu mu munti jóge mën la lor. Yow mucc nga ci zaahir, mucc nga ci baatin. Boo xëyee ngoon nga wax ko benn yoon ci guddi gi yépp, am nañu Yàlla may gis-gis ni gaañe, ni seytaane, ni nit ñi dem ci géej gi di rëbb indi ay jën. Am na ci seytaane yi noonu la ñuy duggee doomu aadama yi di rëbb ci ñoom, mais nag la ñuy jël ñoom deret la ñuy soxla ci doomu aadama. Nga xam ne tey soo ko gisoon, bu la Yàlla baaxewul dootoo ñemee nelaw. Wante nag ku wax lii rek Yàlla daal la ciy musal. Ma demaat ci wax ju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku Yàlla dogal mu wax ko, mucc na ci bépp musiba. Lu bare sax lay musal ci doomu aadama, lu bare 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 bare. Yonent bi nee na xisnun xasinun. Xisn daal mooy blindé nga ci lépp, maanaam ni ngay gisee waaju naan tul, nga xam ne boo ko dóoree balu fetal du ko dugg, boo ko dóoree jaasi du ko dugg, boo ko dóoree yet du agsi, yet wi du agsi, maanaam la ñuy tuddee làpptaake. Ci misaal rek moom laa leen ko jox. Yonent nee na bépp xeetu musiba ak fu musiba mënta doone ak ku ko mën a sos, saa soo waxee lii Yàlla dafa la ciy daal di musal. Mina shayatin nag, ci xeetu shaytaan. Wa fii hidayatun ila al xayr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nee na saa soo koy jàng daf lay orienté, xiirtal la ci lépp lu baax moom lii. Wa kifayatun min acharri, te bépp musiba boo xam ne départ na pour ñëw jëm si ci yow du agsi. Wa wiqaayatun min ad-durri, te lépp loo xam ne loraange la da nga ci mucc, moo xam ci yow la wala mu bëgg dal sa njaboot, ala kulli xaal da nga ci mucc. Yonent ni wa ma min muslimin yaxruju min baytihi, amul benn jullit boo xam ni génnee na ca këram fekk xel mi dafa nekk ci mu war a tukki. Yonent nee na fekk sa xel mi ngi ci war a tukki, wala sax tukki wuloo mais génn nga sa kër, yaa ngi jëm fa ngay liggéeye wala yaa ngi doxi yeneeni soxla. Yonent nee na mu daal di wax baat yii, Yàlla dana ko jox wërsëg, te la muy wuti bu soobee Yàlla ala kulli xaal yaakaaram du ca mës a tas mukk, ala kulli xaal yaakaaram du ca tas, dana ko jot incha Allah, te dina mucc 100%. Yonent nee na lan la mooy bismillahi amantu billahi i'tasamtu billahi tawakkaltu ala Allahi laa xawla wala quwwata illa billahi sallallahu alayhi wa sallam. Ki Yàlla yónni woon muy suñu soppi, ñun ñépp ñu bëgg ko, mu bëgg ñu mbëggeel gi raw giñ ko bëgg ñun. Mu di seytaane ak capacité ni mu bone ak niñ bëree, mu bëgg ñu mucc ci seytaane, en même temps mucc ci bokkaale ak Yàlla, ba ëllëg ñu mën a dëkk ak moom ci aljanna, te it ñu mucc ci bépp xeetu mucc, Te Yàlla kontaan ci niñ jaaree ba mu musal ñu, mooy lii bokk na ca, mooy bismillahi amantu billahi, i'tasamtu billahi, tawakkaltu ala Allahi, laa xawla wala quwwata illa billahi. Tabarakallahu, bare na ku faatu te na ma Yàlla baal, mënoon naa ñàkk. Dee anticipé dafay am. Ni nga gis nit ki def retraite anticipée, dee anticipé noonu lay am, te la koy sabab seytaane dana ci bokk. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Yal na Yàlla musal ñu ci seytaane ak i pexeem ci barke yonent. Yal na Yàlla musal ñu ci bépp xeetu seytaane ak i pexeem, ak maanaam ñu muccaale ñun ak njaboot gi, ñun ak njaboot gi yépp. Ñu waxaat ko kon nga ni bismillahi amantu billahi, i'tasamtu billahi, tawakkaltu ala Allahi, laa xawla wala quwwata illa billahi. Nga mucc te doo jóg di dem fenn, nga mucc te doo jël sa xaalis di ko jox ci koo xam ne daf lay xëcc ci yoonu bokkaale ak borom bi subhaanahu wa taala. Kon boo gisee inna Allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaa. Képp kuy bokkaaleeg Yàlla du mës a dugg aljanna. Képp kuy bokkaaleeg Yàlla du mës a dugg aljanna. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te nag bokkaale dafa yàpp ku ñàkk, yàpp ku feebar. Bokkaale yab na ku ñàkk, yab na ku feebar, yab na ku réer. Ñett ñi moom bokkaale daf leen yàpp, moom ay nooy neex lañu ci bokkaale. Saa su la songee rek boo moytul nga bokkaale ak borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lépp lu ñuy taxa bokkaale Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bu mu doon feebar, bu mu doon ñàkk, bu mu doon problème mu àddina. Ñi ngi ñaan Yàlla mu dox suñ diggante ak loolu, ñun ñii ak yéen ñi ñuy déglu, ci barke yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent nee na képp ku taqoo lii ma bëgg a wax, bàyyi naa fële fële moom jeexool naa ca, maa ngi duggaat ci beneen ñaan. Yonent nee na ñaan giléy képp ku Yàlla dogal mu wax ko, Yàlla dana ko dàqal 70 ci ay musiba. Yàlla dana ko fattal 70, maanaam 70 balaa yoo xam ni dañu naroon a dal ci kawam. 70 balaa, te benn balaa rek musiba la. 70 yu la attaqué pour war a dal ci sa kaw, yonent nee na boo ko waxee Yàlla dana la musal ci yooyu yépp. Allahu akbar. Mu ne adnaaha alhammu. Nee na ba ca ëpp, ba ci gën a, bi ci gën a néew doole mooy jaaxle gu ub sa bopp, bopp bu ub bu boroom xamul fu mu jëm. Mu ni balaa yooyu booboo ca gën a tuuti, te yépp Yàlla dana la ko musal. Xam nga ni bopp bu ubu te xamuloo foo jëm, te fekkee la la doon dal loo bi ci gën a tuuti mooy loolu. Yonent nee na 70 yooyu yépp ba bii ci gën a tuuti Yàlla dana la ci musal. Yonent nee na wa annaha kanzun min kunuzil janna. Nee na te lii mu la bëgg a wax, nee na ay magasin la, magasin aljana ya fa nekk, nga xam ne xeetu xéewal yu nekk ñang fa. Nee na lii muy bëgg a wax, lii may bëgg a wax ci la bokk. Wa annaha dawaun wa shifaun. Dawaun maanaam Garab la goo xam ni ku ko jëfandikoo mu faj la. Dawaun wa shifaun. Dawaun mooy garab, shifaun mooy wér. Nit dana jël garab te du wér. Yonent nee na nag lii ku ko naan wér. Man maa wax ku ko naan wala sax ku ko wax wér. Dawaun kon mën nga ko def garab saafara. Shifaun bu la neexee nga di ko ñaane, macha Allah. Li 99 daan, nee na 99 ay musiba ak i jàngoro yu naroon dal ci sa kaw, nee na boo ko waxee Yàlla musal la, wala nga dem ci ku set, ku sell, mu bindal la ko saafara nga di ci naan, di ci diw sa ay yaram. Bu soobee Yàlla 99, maanaam 90 musiba ci ay xeeti feebar yu naroon dal ci sa kaw ak juróom-ñeent, yonent nee na Yàlla dana la ko dàqal. Wa annaha xiraasul janna, mu ne àjjana la fay garab, la fay, maanaam la fay alal mooy fruit, mooy ay garab. Nee na te saa soo ko waxee rek, sa kër ga ca àjjana dafay bari ay xeeti garab yu rafet yu neex, macha Allah. Wa annaha, niki moom itam lii ma bëgg a wax, sababun li xifdi nicmatin, dafay tax ba boo amee xéewal, xéewal googu dootu la mës a rëcc ci àddina. Am na ñoo xam ne dañu amoon ba mujj amatul, mu ni booy wax lii moom du la dal, boo xasee ba am dootoo ñàkk mukk. Kon ndekete am nañu dañu jël seen xaalis yóbbu ko banque ndax mu sàmm dara du ko jël. Pourtant nit dana dem ci banque ba jeexal dootul am dara. Kii nag moom boo ko xasee ba def, ala kulli xaal amul dara luy wàññi sa am-am. Am-am bi dafay gën a jëm kanam rek. Sababun li xifdi nicma wa anna man waadaba alayha, képp koo xam ne yonent nee na yaa ngi koy def bis bu jot 100 yoon, mooy 100 fois, marratan yawmiyan, nee na lam yusibhu faqrun, kooko du mas a ñàkk mukk ci àddina. Te ñun ñëpp ñàkk lañ bañ, ndax Yàlla nañ Yàlla musal ci ñàkk. Yonent nee na ku koy def dootoo ñàkk. Wa annaha tadfau 70 baaban min adurri, nee na mboolem bunti loraange yi naroon a ñëw ci yow, bunt yooyu yëpp dafay fat, benn buntu loraange dootul ubbeeku. Adnaha alfaqr, ba ca gën a ñàkk solo mooy ñàkk. Doomu aadama li muy am ci kaw suuf, li ci gën a gën a gën mooy wér, te Yàlla dana la ko defal. Te itam bu soobee Yàlla dépense it mën na la yomb lool, te it du naqari nag. Loolu nag mooy lii may wax, mooy laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyi al-azimi. Laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyi al-azim. Nga wax ko bis bu jot 100 yoon, Yàlla musal la ci 70 balaa yu naroon dal ci sa kaw. Te kër ya ca aljanna, ña nga xam ni dañuy jëmbat garab toujours, ña nga lay defaral sa jardin yoo xam ne boo ñëwee, suñ nee la kër gi yaa ko moom, da nga naan dañ may nax. Ñu ni ko yaa ko moom de, kër gu rafet, bépp xeeti xéewal ma nga ci biir. Ñu ni itam 99 daa an, 99 ay xeeti feebar, te mooy xeeti jàngoro, mooy 100 bu manqué benn bu naroon dal ci sa kaw yépp, Yàlla dina ko fanq.
Te dafay tax Yàlla gardeel la sa xéewal boo amee xéewal dootoo ko ñàkk mukk insha Allah. Te ku koy wax bis bu jot 100 yoon barewul, yonent nee na lii ñu wax lépp Yàlla dana la ko defal ba defal la loo musul foog ci sa dund. Ëllëg boo demee àllaaxira daa fa fekk xeeti xéewal yoo xam ne danga naan lii kay xanaa jomb na ma. Yàlla ni jomb la, yaa jaar fi sama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon te digal la ko nga jaar ci, ci laa la maye ak mucc ci àddina, nga ñëw ci àllaaxira nga dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lii lépp sa teraanga la. Ñu ni kañ lay jeex teraanga ji? Ñu ni bis bu xëyee dafay yokku mais dootul jeexati abadan, àddina ak àllaaxira. Kon mooy laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Faqad amara biha nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi digle na ko, mais wa xassa ala ikthaar minha, te itam dafa ñaaxaate moom yonent bi di ñaax, mooy encouragé bu baax, xiirtal nit ñi ci baat yi ni di leen ko bareel. Waaw, bi qawlihi, ci waxam ba yonent bi wax ne aksiru min laa xawla wala quwata illa billah. Laa xawla, wax nañ ni sax su Yàlla dogaloon, Yàlla bu mu am nag, mais ku Yàlla dogaloon ba nga taseeg seytaane bu la nar a jommal, boo ne laa xawla wala quwata illa billahi, boo ko bàyyiwul mu tàkk wala mu yuuxu daw. Laa xawla wala quwata illa billah. Dafa am benn mbokk mu ne dafa ànd ak benn kilifa ci shérif yi la rek. Nee na mu ànd ak di dawalal shérif, ñu dem ba ci guddi, oto bi mi ngi leroog beneen oto, ñoom ñu ngi ci tali bi, oto bi tam jaarul ci tali bi mais mi ngi leroo ak ñoom. Nee na ki nekk ci oto bi dafa fees oto bi dell, kenn nit ku fees oto bi yépp, gémmiñ gi di génnee safara. Nee na shérif tey ci sama wax loxo ni ko bul tiit. Nee na bi ma shérif dóoree ni ma bul tiit, nee na tiitatuma. Mu ne shérif baaraamu sànq leeñam bi rek bu ndaw bi, nee na la joxoñ ni laa xawla wala quwwata illa billah. Mu ni loolu dañ ko yenu ba ca kaw, mu dégg ko muy yuuxu di yuuxu di yuuxu di yuuxu ba déggatul dara. Wallaay ndeysaan, nee na moo toog dama bañ shérif diw. Nee na bañ demee lii dogale nañu ci àll, muy njuuma boo xam ne keroog budul woon ak shérif gàcce am. Waaw, ma ni kon shérif la maaman maama kooku moom ku ko wax laa xawla wala quwwata, mu ni mën na lépp lépp. Boo ko waxee defe naan laa xawla wala quwwata mën na lépp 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 lépp, te wax na dëgg, mën na lépp lépp lépp. Te itam da nga mucc te Yàlla bindal la bàkkaar te doo bokkaaleeg borom bi subhanahu wa taala. Boo gisee ma wax lii comme bokkaale dafa garaaw, gaañu naan waaw ku bañ bokkaale nooy def? Ku bañ bokkaale lii ma wax ngay wax, sax ci rek laa xawla wala quwwata illa billah, wala boo nga ne laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim, boo ci wax baax na. Laa xawla wala quwwata illa billah, laa xawla wala quwwata illa billah, laa xawla wala quwwata illa billah. Waxuma la dara sax, ku koy faral di def ni golo ragale xaj noonu la seytaane di ragalee. Seytaane kay daf lay muslu Yàlla bu ma taseeg diw mukk, loolu la seytaane wax. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog, laa xawla wala quwwata illa billah, laa xawla wala quwwata illa billah, macha Allah. Ndax Sayid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ayyadahu llahu wa nasarahu, saa su waxee Dégg nga ko mu wax mu ni te ñooñu ñu ngi dugg ci biir kër yi, surtout Ndakaaru. Nee na nag alxuraan rek lañu ragal. Waaw, alxuraan rek lañu ragal. Te nee na am na ci ñu ñàkk kersa, ñu dëgër bopp te ñàkk teggin. Kon ñu delluwaat sukkandiku ci waxu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Lii may bëgg a wax, laa xawla wala quwwata illa billah, moom dégg ngeen ko. Bu la neexee itam nga ni laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azimi, laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azimi. Au lieu ngay ragal cheytaan, cheytaane moom moo lay ragal di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla musal ci diw. Waaw, Yàlla na Yàlla musal ma ci Sàmba Ba, moom la cheytaane mujj di wax. Cheytaane moo naan Yàlla na ma Yàlla musal ci Sàmba Ba. Su booba Sàmba Ba mucc na, njabootam mucc, ak képp ku xam ni yaa ngi wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Bu la neexee nag nga yam ci rek laa xawla wala quwwata illa billah, laa xawla wala quwwata illa billah, laa xawla wala quwwata illa billah. Fu la cheytaane laale lakk. Lii may bëgg a wax, yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni inna man qaalahu xiina yusbixu salaasan wa xiina yumsi salaasan lam yadurruhu shay. Yonent nee na képp koo xam ni wax na lii ma bëgg a wax, bu xëyee mu wax ko ñett, bu ngoonee mu wax ko ñett, suba gi mucc na, ngoon gi mucc na, lépp luy lor doomu aadama loo xam ni ci kaw suuf lay jóge, wala luy jóge ci jaww ji, wala luy jóge ci ngelaw li, ak wala luy jóge ci ndox mi, wala loo xam ni nit a ko pexe wala jinne moo ko pexe, ak bu mënti doon daa ci mucc. Am na ci beneen riwaaya, wa fi riwaaya, ci beneen solo, yonent bi ni sax kii wax lii ma bëgg a wax, lam yusibhu junuunun, feebaru jinne du ko mës a dal, jinne du naan deretam, jinne du mës a naan deretam, du ko mënal dara ak i pexeem bu mënti doon. Wala jusaamun, feebaru ngaana du ko mës a dal mukk ci àdduna. Wala faalijun, du masa paralysé, insha allahu. Yàlla dana ko musal ci paralysé loolu ñu tudde ABC. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax dafay dalaate te ñaare toujours dafay bettaate. Lii ku koy wax nag Yàlla dana la ci musal. Doo mës a dégg mukk ki koy wax, ki ko respecté di ko wax, doo mës a dégg ñu ne diw kat mu nga tëdd ci lalam mënu la jóg. Ñi Yàlla dogal itam ñi tëdd ci lal te mu dab leen mënuñoo jóg, nañ koy faral di wax rek, di ko raay ci seen yaram te wettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla xam na ko, Yàlla dana participer incha allah. Wa fi riwaaya, am na ci bu ñu solo, yonent bi nee na man xaalahu xiina yusbixu thalaasan lam yusibhu faj'atun faj'atu bala'in xatta yumsi. Nee na ku yonent nee na waxuma sax dara, mais képp ku xëy wax ko ñetti yoon, nga toog toog ba ca kanam rek feebar bu gaaw dal la, nga xam dafa xëy xëy rek ni la këlëb comme ni hypertension di def. Yonent bi nee na du la mës a dal mukk àddina. Wala crise su diabète, macha allah. Nee na yooyu yëpp feebar boo xam ne daf lay attaqué léegi, rey la léegi, yonent bi nee na Yàlla dana la ci musal ci anam bu mënti doon. Muy baat bu gàtt, ñëppaa ko man nag, ñëppaa, astaghfirullah, yaakaar naa ñëpp a ko man. Muy bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ard wala fi lsamaai wa huwa samiu alimu. Mu ngoog, Gis naa benn góor goo xam ni bépp feebar bu ko doom aadama indil ak bu mu mënti doon, lii la koy bindal, la koy bindal 70 fois, defal ko ko saafara mu di ci naan, Yàlla daal di koy wéral rek. Foo feebar boo ko mën a indi, bu dee rab, bu dee seytaan, bu dee liggéey, bu dee feebar boo xam ne ci ngelaw li la jóge, wala feebar boo xam ne làmmiñ la ko teg, wala bët, wala dañ ko njabar, ak bu mënti doon, boo ñëwee lii la lay bindal 70 fois, defal la ko saafara nga di ci naan, di ci diwu rek, Yàlla teggi ko. Te mooy bismillahi allazi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa samiul alim. Mu ni ma sama doom yi nga gis, kenn ku ci nekk bindal naa la ko 70, maanaam 70 fois, defal la ko téere mu takk. Ma ne ko ah, mu ni ma Yàlla may na ma sutura ba jaar nañ ci tuut tànk ba xëy nekk mag ba takki soxna, te Yàlla dogal na soj, xanaa soj ak sibur bu oyof rek, ñoom ñëpp nag soj ak sibur bu oyof. Nee na ma wóor na ma ni bu ma déggoon ni bal yaa ngi tàkk sama xel dal ci moom, bal du ko rey nit mukk ci àddina. Mu ni ma ña ko takk nekk Amérique wala ñu nekk beneen réew, musiba bu fa mën a dal sama xel dana dal, daf may wóor ni ala kulli xaal Yàlla dana leen ca musal. Ah, ku mel na soxna Umu Xayri Sàll ak Sëriñ Omar Sàll, ko defee kon ngànnaaya ngoog. Kon bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaa wa huwa samiul alim. Bis bu jot nga wax ko ñetti yoon. Boo xëyee suba mucc nga, nga wax ko ngoon, boo xëyee mucc nga. Bu la neexee nga bindal ko ñetti yoon sa ay doom, defal leen ko téere ñu takk. Yàlla dana leen musal ci lépp luy lor doomu aadama. Kon xanaa ma jeexal ci bii nag te daal di dugg ci fiqhu bi. Mooy lii ma bëgg a wax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna man qaalahu xiina yusbixu salaatan wa xiina yumsi salaatan lam yadurruhu xammatun tilka layla wala dalika alyawm. Xamma nag lam yusibhu lascu alaqrab wala ladaxu alxayya, alxayatu yani, wa ma atbaca dalik min anwaai alxasaraat, alxasaraat alladi fihi summun xaatil. Maanaam, Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku xëy wax lii ñetti yoon wala mu wax ko ngoon, bu duggoon ci kaaw boo xam ne ay jaana ci nekk ba fees, jaan yu xiif, nee na jaan yooyu benn jaan du ŋa, du màtt mukk. Bu dee jiit du màtt. Bu dee nga xuus ci biiri gaynde, benn gaynde du jóg. Ay bukki ñoom ñëpp, bu soobee Yàlla daa mucc ci yooyu yëpp, dara du la lor ci loo xam ni bu laalee doomu aadama gaañ ko, moo xam ak rab bu mu mënti doon, incha Allah Yàlla dana la ci musal. Mooy audu bi kalimaatillahi taammaati Min sharri ma xalaqa. Ako yomb ñetti yoon nga mucc ci lépp. Maanaam soo ko waxee sax fanaanoo ko, boo duggoon ci ñi xam dañuy dem ci dëkk yi ragal jaan, kenn la jaan du ci màtt, jiit du fet. Olof nee lu ŋaaxul du màtt, wande jiit itam su boobaat ak ñoom jànkalaar ñoom ñëpp seen fett yi dafay ki sanax, dafay sanax. Ba ñu nekkee ndaw daanañu def kap-kap. Kap-kap da nga koy def ku nelaw, boo ko xëccee loxo bi dafay crampe. Waaw, mu nekk di jooy, nga dénk ko kenn. Soo ko dénkee kenn, tànk kooku réewul, crampe boobu du dañ mukk. Ndeysaan daanañ ko def. Léegi sax gëj guñ ko gëj a def, mais taxul nag ñu fàtte. Macha Allah. Te kañ ko doon jàngal benn jaamu Yàlla la, xam naa, yaakaar naa sax war a ko yàgg na. Tabarakallah, dañ ko daan mais soo ko defee kuy nelaw, jàpp ci loxo bi rek, bank ko, xëcc ko rek, fekk ko, bàyyi ko, sidit yëpp ñooy crampe, muy jooy rek. Tànk ki nga ko ni ko nag yow dénk naa la ko, ki nga ko dénk nag da ngay fekk ku soxor koo xam ne moom ku am gis ku metti, kooku la koy dénk, nga xam ne moom du ree mukk, tànk reewul rek. Ndax ku mel ne Demba Faye moom xëy na danay xam loolu, Sëriñ Demba Faye route de Boune. Su ko defee itam di nuyu bu baax docteur Adama Sow Bargny, tabaarakallahu, docteur Adama Sow Bargny, yal na Yàlla yokk xéewalam. Kon mooy lan? Audu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaqa. Baat baa ngoog, audu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaqa. Tabaarakallahu. Waa jullit yi nag am lu rëy lu mel nii, sab yonent indil la ko ni la yoon wii boo ci jaaree da nga mucc ci seytaane ak ci pexeem. Boo ci jaaralee sa njaboot danañu mucc ci seytaane ak i pexeem. Da nga mucc, da nga ànd ak ngërëmal Yàlla ak xéewalam. Nga bàyyi ko fa jaar ci beneen fànn. Boo demee yowmal xiyaam, bu la Yàlla waxee ni kan moo la ko def loo koy lay? Pexe amul. Su ko defee kon fii la seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane di yem ci wàllu ñaan gi. Léegi nag ma dugg ci wàllu fiqhu bi. Mbokk yi nag, ñu ngi leen di fàttali suñu conférence fii ci Daara Fajtal, incha Allah, bu ñu fasee dugg koor gi la 11 fii ci building communal. Amaat nañu itam conférence ca Kër Mbay Fall le 18. Kooko thème bi ñi ngi koy def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dundu yonent bi ak i jaar-jaaram ak ñu baax ñi nga xam ni ñoo ko waroon. Amaat nañu beneen itam le 21 ba tey MTA, thème bi ñi ngi koy def ci àqi wayjur ci doom ak àqi doom ci wayjur. Tabarakallah. Kon xew-xew yooyu Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci koor gi ak jàmm ak salaam. Bi ci des, ñi ngi sàkku ndimbal maye deret biñ doon oote. Alhamdulillah, maye nañ ko talaata bi paas. Ñi ngi gërëm te di ñaanal ministre bi nga xam ni moom moo yore wàllu wér-gi-yaram, Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale ko. Ci bëm bi ñëwoon fii de, seen liggéey rafet na, tabarakallah. Docteur itam liggéey bu rafet boobu baax na ci moom. Kon ñëw nañu, ñi war a maye deret ñëpp maye nañ deret. Ñi nga xam ni seen tension dafa wàcc, ñu ni kat ñëw ngeen, mais am ngeen jaaraama, seen yéene àgg na. Ñi am hypertension yi ñoom itam ñu ni ñëw ngeen, seen yéene àgg na, mais jéggal nañ leen. Ñi am yeneen i jàngoro itam déy nañ leen ci suuf ni leen wax dëgg Yàlla seen yéene àgg na. Ah, wax dëgg Yàlla ñoom ñoo dema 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 dem ba ni li ñu jël doy na. Xanaa kon ba beneen yoon. Kon alhamdulilah, kon lañ bëggoon ci maye deret, tabaarakallaahu, def nañ ko. Loolu di suñ participation ci réew mi. Ginnaaw ba ñu gërëmee ki Yàlla teg réew mi ci loxoom ak ministre bi nga xam ni moo yore wàllu santé. Di gërëm bu baax te di ñaanal hôpitalu Fann bi nga xam ni ñoom it ñooña fa lañ jóge ñëw. Di gërëm itam directeur ba, directeur général ak directeur yi fa nekk yépp. Wante nag di ñaanal, beral ñaan centre transfusion sanguine, ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo yore wàllu deret ji. Wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na, Yàlla nañ ko yàgg seq ak ñoom ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maye deret dafa am solo. Dinaa ko di wax ni su Yàlla dogaloon mais ma am sañ-sañ fa ñuy waxee di jottali kàddug réew mi, di xaw ma ndax aajo bi luy faju la wala du faju, mais dinaa ñaan képp ku dëkk ci réew mi, nga di góor wala nga di jigéen, sa carte d'identité, sa groupe bi nga xam ni mooy groupe bi nga mayee deret, xam ni ban groupe nga bokk, danañ ko def ci sa carte d'identité. Ndax deret su ko doom aadama bi ñàkkee rek dafay daal di ñàkk bakkanam, faatu. Te deret nit ki daf koy ñàkk te mën na ko bett, ndax kuy dem doon dem far Yàlla dogal am accident, benn mu dugg ci oto, accident am, deret ju bare tuuru, wala mu doon jéggi tali, Yàlla tere oto mbëkk ko, deret ju bare tuuru, wala yeneen xeeti accident yoo xam ne mën na génnee deret. Te deret jooju bu fekkee jeex na ci yow, bu ñu dimbaliwul deret nga faatu. Lenn am na kon, bu nit ñi mayewul deret, ñooñu ñàkk deret, bu ñu demee fekkuñ fa deret, nu muy doon? Kon gàcce am. Bu ñaareel bi, boo demee nga fekk fa deret, yow deret am na gaa, mais yow xam ñu ban groupe nga bokk, te toll nga diggante boo xam ni lenn rek mooy gaaw rek may la deret, mais xamuñu ban mooy sa groupe. Ndax mi ngi mel na oto gasoil nga sars nga def ci essence, boo ci defee musiba am. Looloo tax nag kon nit ki ala kulli xaal nga xam ban groupe la bokk, nga doog ko mën a sot. Su la fekkoon yow may woon nga deret, benn xam nga sa groupe, daan gis yaa kii kat groupe bam sonn na ba mënatu la wax. Léegi jaratul ñuy def analyse di xool di jël deret ci moom, dañu ñëw rek yokk ko deret rek mu daal di jóg. Kon loolu rek jar na maye deret. Jigéen ji wasin di am doom, Yàlla mën na dogal mu ñàkk deret, su boobaa mën na sax ñàkk contrôle ci boppam, xamatul. Yàlla dogalee ñu ñëw ñu xool ko gis ni kii kat deretam tel la, su boobaa dañ koy gaaw a sauver, macha Allah. Waa hôpital, docteur yi am nañ sutura, am nañ xam-xam, am nañ xereñ goo xam ni bu ñu gis am na jàngoro buy nelaw ci biir te yow yëgaguloo ko, dañ lay daal di xamal ni wéet ak yow nànk ci suuf ni ah mbokk, yow kat nga baal ñu, te anam wu rafet lañ la koy waxe boo xam ne Ngay ànd ak sa sago, ñu wax ko law ci anam bu rafet. Lu feebar bi garaaw garaaw sax doo tiit, ndax ñu wax ni la sa deret am na jàngoro tel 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 tel. Soo góorgóorloo jéem koo faj, léegi ñoom danañ lay waxal ban anam ngay jaar pour mu gaaw a wér. Te boo mayewul woon deret, mën naa am doo ko xam, te bis bu jàngoro bu yeewoo moom jeex na, barsàq rek nga jëm. Kon loolu mbokk yi jar na maye deret. Daanaka njëriñal deret nag kenn mënul xam nu mu toll, te neewoon naa ni amul deretu jullit bi, amul ci catholique, amul deretu géwël bi, amul deretu tëgg, amul deretu géer, amul deretu tubaab xonq, deretu nit ku ñuul. Kon deret deret la. Loolu rek nit ki mën na ci jànge lu bare. Kon ndekete doomu aadama yépp benn lañu. Comme fuñ sorewul loolu, ñu sañoon xam ne ñoo ca assemblée nationale te ñoom ñooy saytu mbirum xeet wi. Loola war nañ ko firndeel ba sénégalais bu nekk, bu góoram ba wala bu jigéen ba, mu wóor na yow xam nga ban groupe nga yore, ndax maye nga deret. Macha Allah, ñi maye deret ba am carte nag, ñooñu moom dañu am faveur, maanaam ba am xaw ma am na yenn saa yi nga maye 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 ba xam ni kii li maye bare na, tabaarakallaahu, am na médaille buñ koy tappal ba Yàlla tere, Yàlla tere, moom bu ñëwoon rek ñu xam ne am na ko, dañ koy daal di sauver carrément. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu ci maye deret, te kenn deret kenn du ko dereti mala, deret kenn mënu ko fabriquer lu dul ci nit rek. Kon nag loolu nañ ci góorgóorlu di ci jàppale suñ bopp bu baax, Yàlla jàppale ñu ci mbaaxu Yàlla. Loola moom pour ñépp a ko bokk. Léegi ma dugg ci wàllu fiqhu bi. Fiqhu imaamu Malik nag laa jël, ndee fuqi bare nañ. Imaamu Malik nag jàngalekat la bu nekkoon ci Madinatul Munawwara, daan jàngale ci jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wante bi mu demee ba feebar dab ko, dafa far di toog këram, dematul ca jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi njàngale ma. Wante bi mu demee ba Yàlla dogal mu bëgg a génn àdduna, moom imaam Malik la oo lenn ci njaboot bi ni leen: bañ ko ma roy ci sama ñàkk a dugg jàkka, dem jàkka, ndax gis ngeen ay at a ngi nii dematuma jàkka, maa ngi toog sama kër. Léegi nag su ma waxul sabab bi tax dematuma jàkka, te ku ñuy roy laa, yëg naa ni am na ñoo xam ni def nañ ma royukaay. Mën nañ ni rek at sàngam ba ca imaam Malik àggee dematul woon jàkka, ñu defe ni am ay at yoo xam ni ko fa àggee dootul dem jàkka. Pour dindi kumpa boobu rek la moo tax ma wax leen sama kumpa bi, ala kulli xaal bu ma ko yóbbaale barzaq, bu muy indi problème ci sama
يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم.
مولانا وقال للبيت رب سوف يحفظ عزيم قومك لا أبغي سوى نعم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم.
ما استدار
إلى القوم قرة نحو
إلا لنا الفوز يا مولاي
سيدي الحاج مالك فما استدار يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدا المختار في الخدم.